Baax. Li ma ko waxoon du ma ko waxaat.
Aywa, lu Tribune wax.
Ay, dañu yegg ci kaw tribune bi.
Nee nañu ndong ci kaw.
Lalaay Chafal mu ngi leen di nuyu.
Ñoo ngi koy fay.
Borom sunu gox sunu yitte. Kofem sunu gox ak sunu yitte. Borom HLM ba mu leen rëccee waa HLM si ngeen amul maire.
Et déggal kii nee na Tanor Samba Dia nee na Fajar est la marque de fabrique de Sen TV. Waaw, Fajar ñun ñoo ko Waaw, ñun ñoo ko.
Jërëjëf, mooy marque bu baax. Tribune yéene kaay ne fii réew mi toll nag. Fii réew mi toll. Damay wone su ma nee génne leen ma ku fi nekk fi junni doo ko fi génne.
Non.
Mënu leen ma fay génneel junni.
Moi j'ai pas 500. Jinne.
Junni. Non, junni xam naa da nga gëj a dégg junni.
Ñun jinne lañ gis de.
Mais ni mu mel nii ñi may seetaan nii laa la wax, yéen ñi nekk ci bus bi nii. Yéen ñi nekk ci bus bi. Yéen ñi nekk ci ndékkukaay bi. Na ku nekk génn junni teg ci taabu ji seet.
Ñu xool ñaata ñoo am junni.
Réew mee kale kàkk dëgër këng koppar bi circulé wul jommi jomeet. Tribune yéene kaay moo ko wax.
Ay waay.
L'économie au ralenti.
Waaw.
Bangi bangi lay def moo Mamadou Fofana boobu.
Ay bangi bangi.
Saxaaru poos zéro.
Ay.
Gaa ñi léegi seen oto yi xoolal lampe baa ngay clignoté. Plein amatul.
Ñi pante gaare.
Jox ma lu ma mën a yóbbu rek la ñuy wax.
Jox ma.
Nga dem ci pharmacie ne jox ma lu mënta ñàkk.
Dëgg la de ndeysaan.
Locataire bi nga yónnee ko as lëf nekk ñamal en attendant. Dëkk bi neex mais kale kàkk xaalis bi circulé wul. Laaj ko ni ñu doon waajalee màggal gi heure bii fekk na xoola paasu màggal yaa ngi jaabaa jongi.
Barki Yàlla.
Waaye dara.
Instant yi moom.
Zéro.
Fépp a dëgër.
Mi ngi nga doxantu ba port autonome nag bu ko sàppali saf na ba noppi. Waali.
Ci Yàlla.
Nee nañ foofu moom dëgër këng. Port ña ngay gatsa gatsa de. Gatsa gatsa Prolongé.
Ah, teel na de.
Foofu noonu ña nga ca diggante syndicat ba ak waali ñu ngay rëg-rëg bojaan de.
Ci Yàlla.
Li ci kanam rawul gët nee nañ le pays va mal. À la veille du màggal moom laa wax.
Ça, c'est vrai.
Heure gii daan na fekk kon gox yi ñu ngay safar nag.
Waaw.
Waaw, ñi Yàlla baax xam nga màggal moom dañu koy waajal. Comme màggal gi bu jeexee si la ñuy waajal màggal gi di ñëw. Mais safar gi na mu daan safe.
Bokkul.
Des na nag.
Des na moom, des na moom.
Des na nag, dëkk bee dëgër nag. Dëkk bee dëgër nag. Les Sénégalais de plus en plus fatigués. Sonnoon nañu waaye bi dañoo lot.
Ndeysaan.
Ñetti doomu pend naar yi kenn mataleetu ko. Ndekki añ reer.
Waaw.
Da ngay cof rek benn.
Benn repas sax Dañuy régime loo.
Jox xale yi. Moom ngay garantir. Ñi des moom débrouillez-vous. Vague de colère entre Waly Diouf Bodian et l'intersyndicale des travailleurs. Ña ngay gat sa gat sa ñoom ñaar.
Ndeysaan.
Bu baat bi diisee rek ngeen jéggal ma. Yàgg nañu ko dégg. Tribune yéene kaay moo ko wax. Ñu dikk nag te ñeneen ñu nga xam ne ña ngay defante. Coowal Cheikh Dieng ak Cheikh Tidiane Dièye, ñaari cheikh yi. ONAS yëngu na de.
Waaw.
Waaye wax fa dëgg neex Yàlla nag seen communiqué bii ñoo leen ko jéggal. Bëgguñu kenn ku làqatu ci ginnaaw ay signature. Nañ am courage yu def comme docteur Cheikh Dieng mu def. Woo taskatu xibaar yi. Non, ñun teel nañu leen avertir samedi nee nañ. Géej gi débordewul bal tàkku sagar xeeñu.
Déedéet.
Amul benn prétexte bu tere le ministre tontu na tontu. Docteur Cheikh Dieng demande à Sonko d'auditer la gestion du ministre Cheikh Tidiane Dièye. Mi ngi yéen kaay bi daal sii dikk nee loolu rek la ñu soxla ñun askanu Sénégal tam loolu la ñuy sàkku.
Bu mu bind moom mooy waaj ay surfacturation moom seen
Mais loolu ay tuuma la direct yu ñu teg ci am nit day kooku tam moo war a tontu direct.
Cheikh Tidiane Dièye la lu mu bind kii ne ko pour résilier le kii la waa Tawféex ak waa Delgas.
Waaw.
Da ko ne entreprise yi amuñu expérience, yéex nañ tàmbali, am na soupçon de surfacturation ak yeneen ak yeneen. Looloo tax moom mu jël ay responsabilités.
Waaw, moom ni ko justifié mooy surfacturation boobu noonu, maanaam ñee dañ daan liggéey ba pare. Chaque at li ñuy liggéey du mat. Alors que ñii même bu yàggee sax quoi, xam nga dañ koy ça règle le problème définitivement, noonu la ko justifié waaw.
Delta moomu fi nekk. Africas moomu.
Waay.
Mais ñooñu ba ñu dalee gañe marché ONAS ak léegi. Nañu xool ñoom lan lañ fi liggéey.
Mais nee na rapport am na si ñooñu justement.
Waaw, mais Mais daf loolu moom mooy wax ci.
établir ay contre performance. Waaw.
Et comment un directeur général nan la mën a nekkee dans les règles de l'art, jaarale marché mu jaar yoon, ay nit gañe ko.
Voilà.
Yow ministre bi nga taxaw fële nga leen ñii du fi kii léegi ñii laay indi ñoom ñooy doxal mbir yi.
Dana waar de.
Ci ñoo xamante ne nii sa waay lu Yàlla xam doy na.
Mangoog mu di lay xewee sa fee nga xam ne moom mooy sa ONAS.
Assemblée nationale lan la ñuy xaar ñoom it?
Waaw, war na mën a nekk.
Mais dañoo war a autosaisir, bien sûr.
Lu mën a nekk la.
Wax ci mbir mi. Procureur bu ko deful, ñoom ñu def loolu.
Ils sont là pour le peuple.
Ubbi enquête parlementaire, parce que ça, c'est un scandale.
Député yi nañ ko wax. Lii buñ ci waxul, dinañ rater seen mission de. Coowal 80 millions bi ñu bëgg a jël def ko ci oto bi noonu, nee nañ mooy coow li. Coow li du loolu. C'est vrai que coow la nag. Waaye coow li mooy accusation yi ñu def direct ci Cheikh Tidiane Dièye na tontu. Waaw, wàllum koppar bi, gis nga ba Pape Bokar nee na lii moo nekk ci réew mi.
Ndeysaan, 200 francs.
Ndeysaan, xam nga ne fii la réew mi toll, bu ñu demee bay waxtaanee 200.
Cey.
Ba pare, beneen bi mu ngi ñëw. Est-ce que xam nga mbirum Arabie Saoudite, assainissement bi fii Cheikh Tidiane Dièye nekk moo indiwaat problème bi.
Waa Paaw.
Ah bon?
Contrat bu si.
Oui.
Contrat bu ñu résilier ba tax le directeur de cabinet du président dem Arabie Saoudite, mu am fa ay difficultés.
Ah oui.
Non, waa ji
Mais assainissement la mooy mbirum dessalement.
Waa ji dafa toogut. Cheikh Tidiane Dièye dafa fal rek, dafa toogut. Mais xaaral ba ñu dem ba ci kanam rek.
Loolu même scandale boobu foofu la moom ci ak kiyam la bokk
Même marocain yi.
Même marocain yi.
Marocain yi tamit, marocain yi mu àndoon ak fële ci forum ba noonu, am na lu bëri lu ma ciy dégg. Mais nañ dem ba ci kanam rek.
Dinañ ci ñëwaat jamono joojee de. Tribune yéene kaay mu ngay des ba léegi ci l'accident yi ni mu gënee sakkan. Daanaka tali bi léegi ay cimetière la. Ñu ngay faat en gros. 3 jours, trois accidents, 20 morts ñoo faatu. Mu ngi noonu ci li nga xam ne moom mooy tali bi. Tribune libre bi, Thierno Diop bii la bu dammel wala ban Thierno Diop la?
Man la.
Bu dammel kay.
Diomaye président hanté par les démons de la division. Laaj ma ko ñu joxoñ baaraam.
Kan la?
Ñaari maire yi de lañ ne xam naa.
Aïda Mbodj.
Waaw, ak Mimi Touré dafa mel ni daal.
Waaw, ñoom la ñu yóbboo banc des accusés.
Waaw, dafa mel ni daal ñaari kuy duñ bokk mbalka.
Ah, fu mu nekk nii daal ñoom daa mel ni
Waaw, ñu daal dafa am Mamadou Lamine Dianté ak ay kii Mimi Touré ak seen groupe. Parce que 521 nomination moo am. Ñu bokk Diomaye président ba tey nii, dafa mel ni amuñu sax 10 nomination. Ñu ci nommé.
Ah oui.
Waaw, ñu bokk Diomaye président ci nomination yëpp li muy yaatu yëpp amuñu sax 10.
Rocc nañ ci kenn Cheikh.
Waaw, te rocc na ci Cheikh Dieng léegi.
Te Cheikh Dieng rocceeku.
Léegi nag ñoom mer nañ ba fëttu te boo moytul fan yii di ñëw. Waaw, dinañu yëg.
Li ci kanam raw li gët.
Ba pare DER moom, financement à tout va yi moom mooy la.
Waaw.
Dee de noonu day financé marché ambulant yi.
Dañ ko doon tas. Dañ ko doon tas.
Mais gis naa 250 millions encore.
Ñu génne nii.
financé nañ ko xaw ma nag, mais doo.
Yàlla baax na. DER gi ñu fi doon xas.
DER bi ci doon.
Doudou Ka nee na bu ko xoolal nañ kasa kaccat. Demul fenn, waxtaanewul kenn, négocié wul kenn, demul ci benn alliance, doxul ci loolu, te amul benn poste bu ko tiital, salaire tiitalu ko, moom moo ko wax ci yéenekaay bi. Jamono jooje Diomaye président, waa loolu dikk nañu ci.
Xew aéroport moom lan mooy si sa part de responsabilité?
Dina ci dikk, xam na Doudou Ka.
Waaw. Yëg nga lu xew aéroport la.
Doudou. Am na yéenekaay bu ko joxe tey jii.
Ok, boo demee ba foofu nga.
Maa ngi ciy ñëwaat. Ñu interpellé ko en direct, ne ko waxal ci wax ji. Ne ko kaay ci lii.
Vous êtes
Ak FONGIP, FONGIP, FONGIP.
Waxuñu ko Doudou la ñu wax, kaay ci lii.
Ak FONGIP.
FONGIP tamit.
FONGIP lañ njëkkoon.
Moo réew mi foofu laal day metti nag.
Coow laa nga FONGIP.
Mais kii nga xam ne sax ba ENA gi nga xam ne fa la ñuy tàggatee, xoolal.
Borom xam-xam.
L'élite, poste yi baax yi. Président jaarul, président Diomaye du ENA.
Fa la Waaye kàngam.
Jaar na fa. Ousmane Sonko.
Fa la jaar.
Ca kàngam ya la.
Waaw, fa la jaar.
Très bien. Virer le DG sortant de l'ENA, solde ses comptes avec les services de Sonko. Li tax ñu daax ko, nee na ay humeuru kenn ku ñu tabb te waruñu ko tabb ci place bi ñu ko teg. Kase. L'homme qu'il faut la place qu'il faut la ñu deful ma wax ko. Yéenekaay bi daal di si dikk. Les défis du gouvernement, enquête yéenekaay, crise à répétition et confusion communicationnelle. Loolu nag défi la. Seen wàllum communication politique nañ ko xoolaat. Yéenekaay bi di l'enquête moo ko wax. Sud Quotidien daal di dikk. Recrudescence des accidents mortels ci tali bi, faatu bakken gi sakkan na lool. En gros 20 victimes dont 7 morts sa Koumpentoum samedi rek daanaka ak am na samedi am na fa 7 autres décès. Loolee alxemes la sa Ndullo ak Xuru Mbàkke, 12 morts, 8 blessés. Taliba ngi rey en gros. Walf Quotidien daal dikk, soupçon de corruption et de conflit d'intérêts, le projet mis à mal. Mi ngi projet boo xam ne ñu ngi ñu koy jaay ba léegi gisaguñ ko. Projet boobee génnagul, daanaka coow li bari na ci lool nag. Yéenekaay bi daan na ciy dikk ndax coowal corruption yaa def defuma, coow la nga xam ne moo nekk ca port, coow la nga xam ne moo nekk sa ONAS, coow la nga xam ne moo nekk, yaa ngi wax sànq financement yi ca DER, coow la nga xam ne moo nekk sa FONGIP. Voilà, daanaka nag wax fa dëgg neex yàlla, coow laa ngay bëgg a bari de comme yaramu màgget fii réew mi toll. Le mandat dikk ci affectation yi nga xam ne moom la ñuy tudd ca Tambacounda, Tamba laboratoire tristement célèbre, ndax dañu jàpp ne ku ñu yóbbu foofu rek sanction la. Les Échos daal di dikk aéroport international wala du bii international Léopold Sédar Senghor. Ah, un syndicat dénonce le carnage financier. Le serveur des parkings payants, les ordinateurs, les écrans plats, les caméras de surveillance ont tous disparu. Ah, anamu cin foqul ba nun.
Ani yax.
Ah Doudou nag, kaay nag Doudou.
Ani ndawal wax.
Dikkal ci lii nga andi ci ay leeral. Loolu rek la ñu.
Ñaari scanner yi nga xam ne dañoo dem seen yoon.
Mooy ñu doon waxtaanee fii bu yàgg ba léegi.
Waxtaanee fii.
Ana scanner yi?
Waaw.
Ci Yàlla.
Kuñ ci scanner? Wàllum napp mi tamit demaguñu de. Yéen kaay bi daal dina ciy dikk de.
Napp gi ah.
Napp mi tamit napp guñu kenn. Vox Populi, les cadavres donc s'empilent sur nos routes. Célèbre de. Les cadavres donc s'empilent sur nos routes. 19 morts mi ngi nii ci l'accident yu sakkan yi. LONASE dément son ex DG Cheikh Dieng et menace ñoo leen ko jéggal. Ñun daal li ñu bëgg moo di Cheikh Tidiane Dièye daal di tontu, bu leen làqatu si ginnaaw ay communiqué.
Ministre.
Ñun boobu yëngaluñu, bi ñu yëngal moo di Cheikh Tidiane
Cheikh Dieng bu fa nekkoon duñ ko démentir ñoom ñi di bind loolu. Parce que nekkatu fa moo tax ngeen koy démentir. Moom waxu leen ka mu tudd, moom mooy Cheikh Tidiane Dièye, am na tur, kilifa la ci réew mi.
Waly Bodian moom it sàppali na. Waly Bodian sàppali na. Ndax fa dëgg neex Yàlla.
Waly Sàppali.
Mais nag aussi port c'était dans un état catastrophique de gestion.
Moo weddi na allégation yi nga xam ne.
Dalaloon naa leen, dalalaat leen, dalalaat leen, mu amoon ay problèmes yu bëri bëri yu fa amoon. Donc maintenant, est-ce qu'on peut parler du résultat, maanaam li ñu donn la, wala boog incapacité de gestion la? Est-ce que mën nañ ci xalaat ñaar yooyu?
Waaw, dafa am loo xam ne lu ne fàng kenn du ko jeex. Li ñu demee ci li ñu naan audit personnel wala yooyu. Loolu moom li gars yi joxoñ baaraamu tuuma coow la, loolu loo xam ne mënuñ ko comprendre. Entreprise bi ñu jël cabinet bi pour mu def audit boobu, ni ñu ko jëlee, information yi ci am. Loolu c'est scandaleux.
Las Badiane ñu koy nuyu bu baax.
Mamadou Dina si ñëw. Wub sàcc.
Las Badiane ñu ngi leen di nuyu, borom Grand Yoff.
Ñoo ngi koy fay.
Las Badiane kenn du moom ak dëggu. Waly Diouf Bodiang sàppali na, tontu na ñi nga xam ne mooy syndicat yi dal ci kawam. Yéenekaay bi daal dina ci dikk. L'Observateur nee na jub jubal jubbanti, les premières fissures mi ngi déballage.
Dëgg la.
Ah kon jingal bi tëb.
Waaw, Chimère, wax nga dëgg de, ñaari simili jël nga ko.
Tamit xam nga wax.
Yàlla baax na, man la de.
C'est que yaa jël samay simili, ana kii.
Yàlla xam na ni.
Te xam nga.
Fu mbir mi neexee.
Fi mu neexee.
Foofu laa defee.
Fi Mamadou Fofana.